Confrontation bu métti bi nga xamante ne démb Maître El Hadj Diouf amal na ko ak Kilifa foofu lee ca Faram Facce. Donc ba nga xamante émission Faram Facce ba nga xamante ne dañu mujj suspendre émission bi ndax Papa Ngagne mënul woon contrôler ki nga xamante ne mooy Maître El Hadj Diouf ak ki nga xam ne mooy Kilifa. Maître El Hadj Diouf nag daal dina taxé waa Y'en a marre de drogué et de bandit. Kilifa it daal di koy wax ne gënul am impolitesse kenn ko yeewoo ci biim réew. Dem na sax ba wax ko ni ko demal nga wuyu ji sa procès viol. Donc mu mel ne benn seetlu boo xamante ne ñi seetlu nañ ko que ni est-ce que jotul tey ñu recadré waat plateau yi, ñi nga xamante ne dañ leen di woowee ay porteurs de voix, rawatina ku ci mel ni Maître El Hadj Diouf di woowee boppam avocat du peuple, ñu daal di am benn taxawaay boo xamante ne war nañ ko mën taxaw ci plateau yi, parce que bu ñu demee bay muy am ay saagante di ci jib te dañoo defoon émission bi pour ñu am ci luñ ci jëlee lu am importance, jàngat ci, est-ce que tax jotul tamit ñu xoolaat seen bopp, ñi nga xamante ne dañuy woowee seen bopp li nga xam ne mooy ay porteur de voix?
Li ngeen ciy wax?
Ah, man de saa waay, damaa xam ne moom gémmiñ guy naaj du wax jàmm. Loolu la olof wax.
Du wax jàmm kay.
Waaw, gémmiñ guy naaj du wax jàmm. Donc je pense que violence bi fii la ko commencé ci tolluwaay ak Mouhamed. Donc kàddu yi xawoon na ñagas lool. Ba à un moment donné bëggoon na gedd sax plateau bi. Après ci ngoon gi tamit Faram Fàcce ni ki noonu. Donc il faut que ñuy joxe le bon exemple, surtout bu ñu nekkee ay porteurs de voix. Que ça soit ñoom ñaar ñëpp, ah, boo nekkee ci télé xam ñi lay seetaan, xale yi lay seetaan.
Surtout ça.
Bañ a mel ni man, lu la neex nga wax, heure bu la neex nga koy wax, loolu baaxul. Donc il faut ngeen xam ne ay xale ñoo leen di seetaan, ay kilifa, ay responsable, ay ñoo xamante ne nii saa yi xamuñu dara, luñ gis rek dañuy yaakaar ne noonu la war a demee. Am na xale yoo xam ne dañuy toppandoo rek, luñ gis dañuy yaakaar ne du xamewuñu lu baax la ak lu bon la, luñ gis dañ koy toppandoo.
Te ci télé bi la ñuy jàngee.
Ci télé bi la ñuy jàngee. Te Faram Facce émission la boo xam ne boo koy seetaan doo wax sama doom puusal fii wala dema, parce que da nga yaakaar ne lu logique la, waxtaan bu normal moo fay jib. Donc su dégénéré rek, li mu mën a yàq bëri na. Bokkul ak benn film boo xam ne boo koy seetaan di nga bàyyi xel ne à tout moment sa doom mën na gis yenn yi. Mais Faram Facce émission la boo xam ne heure bi muy am forte audience la. Donc heure boobu nit ñi dañ koy seetaan ci biir kër yi, donc nañ bàyyi xel loolu daal.
Il faut savoir que base nit respect la. Parce que boo amul respect, waxuma kenn nag, mais boo amul respect doo jomm def yenn yi. Mais boo amee respect, que nga nekk xale, nga nekk mag, même nit bu la defee dara di nga jomm riposter ci, supposons ñu lay seetaan, di nga jomm riposter. Après booy def mun nga def ci biir, mais di nga wane le bon exemple, parce que danga naan man sama niñ ma yaree mayuma ma def yenn yi.
Esprit de dépassement.
Da ngay am esprit de dépassement. Donc base boobu boo ko amul rek, sa lépp day yàqu.
Babacar, seetaan nga démb émission bi?
En fait, dama ko seetaan, mais après j'ai eu honte dans un plateau télévisé où l'on parle. Tey bu ñuy indi une confrontation, c'est dans le sens où confrontation d'idées, confrontation boo xamante ni dina yëkkati loo xam ne askan bi mën nañ cee gis seen bopp. Moo tax la majeure partie des journalistes dañuy préférer parfois, wala sax bu ñu ko amee moo leen di gën a une confrontation ñaar nit yoo xamante ni ñu ngi ci ay mbir yoo xam ne dafa contradictoire. Pourquoi? Parce que kii mën a joxe version bi, kii contredire ko ci beneen version bi, mais lépp ci échange yu idée lay doon. Mais bu ñu demee ba tey ba au niveau des plateaux télévisés, baat yi nga xam ne pour nga dégg ko ci kër sax c'est tout un problème. Moom la ñuy gën di verser au niveau des plateaux télévisés, ça devient une honte. Et en plus aussi day nekk loo xamante ni day dem ba day mujjee maanaam gàkkal di nga toog sax nga war a seetaan ak sa doom lu am solo, mu war ko mën a yokk sax ci kanamam ci wàllum émission wala plateau télévisé, mais di nga am problème pour ne ko kay toog, parce que xamoo, comme ni ko Ahmed waxee, prévu bi ci kanam lan la exactement, parce que suite bi on ne sait jamais. Et que ñaar ñi ko def démb sont tous des responsables, des personnes yoo xam ne fu ñu mën a toog di waxtaan, askan wi dañuy bëgg di leen teewlu. Mais ñi yëkkati yenn kàddu yoo xamante ni doy na waar lool, dafa nekk loo xamante ni nag voilà, kenn mënul xam exactement noo koy natable. Kilifa, c'est quelqu'un boo xam ne ak fi mu bokk aussi, par rapport ak ay paroles am parfois ni mu koy yëkkati, am na ci leen loo xam ne nemmeeku nañ ko. Mais tamit de l'autre côté, il y a Maître El Hadji Diouf. Je peux même le dire, c'est pas la première fois ñu koy nemmeeku ci ay plateau télévisé. À chaque fois baat yi muy yëkkati, on ne sait jamais au niveau Seneweb presque loolu moom lañ fiy nemmeeku. Kàddu yi nga xam ne léeg-léeg aussi ni mu koy véhiculer, diw day nangam, diw day nangam, diw day nangam. Je pense très bien que ni à son âge aussi, ñun ñii ñu ci baree bari ay sët lañ wala doom lañ ci moom. Am na loo xam ne bu ci du ñu ciy xalaat boppam kese, nay bàyyi xel am na yu baree bari yoo xam ne jarul di topp, mais na fexe di recadrer boppam. Comme ni mu ko waxee, c'est un géant, c'est quelqu'un boo xamante ni nit mënul ñàkk admiration ci moom, parce que il sait bien faire ce qu'il est en train de faire, c'est-à-dire sa profession. Comme il le dit aussi très souvent, Député du peuple, avocat international, am na yoo xam ne aussi ce sont des choses à éviter, surtout yenn kàddu yoo xam ne rafetul.
Ñu jàll ci deuxième buzz bi, Astou.
Ayca, dañ koy daal di toftal ki nga xamante ne nag moom mooy Adji Sarr. Aïda, Sénégal Ndiaye képp doon ko war, dafa mel ni démb daal dinañ koy gis. Ah waaw, ci benn anniversaire boo xamante ne nañ xaritam moo doon anniversaire, def na périgam bu am jom, bu gudd, def robam bu baax, bu taay, bu seere. Donc tamit ñuy am tamit firnde que ni ah, bu fekkoon dañu dugal ci xelu nit ñi dafa ëmb, Adji Sarr ëmb. Parce que ku ëmb ak temps yi nga xamante ne wax nañ ko, boo calculer war normalement war na mën a am ay changement. Fii la suñu yaay Ndella Madior Diouf wax ne dafay changé wu physiquement, mais Adji Sarr même ma gis dafa gën a baax. Babacar, comme ni ko xale di waxee, dafa gën a mool, dafa gën a jekk. Dem na ci anniversaire copine am, def ay sinabam yu baax.
Ah, war nga ñëwaat photo yi ñu xool de.
Ah waaw, bu fekkee élément bi waa régie am nañ ko rek, ñu daal di ñu koy baaxee.
Dégg naa robe bu noir la de.
Waaw, robe bu noir la def, perruque moo ngi Adji Sarr nekk nii, teewam gën a baax nag, mu gën a belli.
Adji Sarr nekk nii.
Waaw, anniversaire bu ala daw ma.
Ah, man mbiri Adji Sarr ak Sonko dama
Adji Sarr ngi nii. Réseaux sociaux yi nag moom mu ngi koy lëmbe, vidéo mu ngi lëmbe Adji Sarr, ñëpp a ngi ci commentaire di ko génne, di ko génne li mu sol ci kaw ba ci suuf, xool taayam, xool formam, la mu moolee woon daal nu ko raw la gën a moolee. Donc si ne ni moo sénégalais yi ñu doon lam-laamee ndax ëmb naam ëmbul, wax jooju tasaaroon.
Laay xool, demal ngay incité ci photo bi rek laay xool.
Wax jooju farankulaay la, nee na tas tasaaru.
Ah, elle est toute rayonnante de.
Ay la gën a baax.
Waaye ñun tamit duñu tamit, ñun tamit tëj mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, kon ñun tamit dox suñu dox, kii mi ngi dund dundam de.
Nga dund dundam kay.
Ah waaw, baax na.
Te soo gisee table bi ñu def anniversaire bi, table dañ koo dressé fii ba fële. Mu ñu bëri tamit ñu ngi koy wax ne waaw, xaalis bi ñu ko fay ci complot bi ci la nekk di ci bànneexu jamono ji.
Mais moom Anniversaire xaritam la.
di ci sañ-sañ. Anniversaire xaritam la dem de, waaw.
Anniversaire xaritam.
Mais ne ci la nekk defaraat teewam defaraat.
au bi muy sol Moom kii aji mi nga xamante ne expert la ci jëndum yëre, expert la ci jëndum yëre, xam na ne waa au bi boo demee 2500 lay jar ci Colobane. Cher.
Moom mun na gën a moins cher nag, Yàlla xam na Tisi bi 400 lay jar xaw ma
Man daal li may Man daal li may ne wax limaamu moom deneen ko moytu.
Vraiment.
100.
Bàyyi leen def jàmbur ngeen di loolu. Adji Sarr mi dafa dugg boutique jënd roppam bu cher, def perruque am. Ah, perruque bi, xam nga perruque bi jarul 50 000 de. Perruque bi boo demee ci biki yaaxee mu ngi ko jaay 150 000, tojul dara. Perruque bi mu teg loolu lay jar.
Adji Sarr mi kenn nobu ko.
Limaamu moom leer na ma. Limaamu moom boo moytu.
Limaamu.
Parce que man daal limaamu lan la? C'est quoi ton problème, limaamu? Ah non, limaamu.
Adji Sarr moo ko dese.
Waaw, mën nañ ko daanalee Aïda ak benn cas bi nga xamante ne démb nag bi moom ak samay source la. Kenn articulé wu ko, samay source yu wóor. Babacar, comme ni ma ko Babacar di waxee, soo waxee moom asu ba gis nga ko asu nañ la mos a jël si de, waaye yii samay source la. Donc ci benn centre d'appel bu mag fii nii Dakar la ñu bett ñaari góor jigéen ñuy rinkum
Ah.
ci toilette yi, centre d'appel bu mag fii nii. Mën naa joxe monsieur Wade ak monsieur Sané.
Ah.
Loolu la laay joxe ci benn centre.
Loolaan monsieur.
Monsieur Wade ak monsieur Sané.
Monsieur bi nga wax ne may déranger.
Daa rafet.
Monsieur, ah yow yaa ne ñaari góor kay jaratul monsieur.
Ah.
Yow kay nel madame.
Non, ku nekkoon madame?
Monsieur Wade.
Madame Wade.
Monsieur Wade moo nekkoon madame. Waa kay, monsieur Sané. Donc ku ñuy ab superviseur la, ab conseil clientèle, ñoom ñaar ñoo doon runkum ci toilette yi. Ki leen bett nag moom mooy ku nekk foofu, ku mën nañu wax benn agent de sécurité la. Donc mooy superviser foofu noonu ci suuf, moom moo leen bett. Nee na c'est la quatrième fois mu di leen bett, mais daf ko ragaloon wax ñàkk liggéeyam. Mais nag ci la ne trop c'est trop, ci la ko daal di wax ñi nga xam ne ñooy ay responsable am. Depuis ñu boole leen ki nga xamante ne mooy conseil clientèle bi, maanaam ku ki féete woo moom liggéey seetul instant bi nag licencié nañ leen. Te tamit il se posait souvent la question: préservatif yi ñuy fekk ci biir toilette bi, lan moo ko fay def? Ndeke ñoom ñoo fa doon ñëw di fa sëy foofu noonu.
Moom mel ni da koo mën a ëmbal.
Ah, peut-être xëy na dañuy bañ a wàllante ay feebar, xëy na dañuy bañ a wàllante ay feebar.
Xanaa loolu.
7 heures du matin lañ fa joxonte li nga xamante ne moom mooy rendez-vous, parce que nee nañ heure boobu noonu ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yor wàllum commercial bi, ñoom ñooy xëy si. Donc foofu la ñu retrouvé wu si seeni toilette di rinkum seen rinkum.
Ay PP lañ daal maanaam.
Doy na waar.
Suma rinkum bi ngeen jël rek dar koo laal ci foo xam ne man lu naqari ma leen rinkum.
Ay PP lañ.
Doy na waar.
En tout cas daal, nit ñu amagul borom kër, yal nañu Yàlla may ay jëkkër yu góore, parce que daal man daal dama mujjee waaru daal.
Benn woy rek mos a am sax Sénégal na góore.
Na góore.
Ah.
Mais léegi léegi góoreetul.
Waaw,
En tout cas, phénomène bi, ça devient inquiétant.
Mu mel ni foo dem, voilà, foo dem fekk ko fa, parce que ñoom sax ñu ngi naan, bi ñu yëgee problème bi, ñu ngi naan mu soupçonné woon nañ lu mel nii, parce que ki nga xamante ne moo féete jigéen dafa, ku góor ki, monsieur Wade, dafa mën a dàgg sante. Nee nañ lu nit wax mu dugg ca ba pare, soo foo ko fekk muy def ay yëfu jigéen, di dàgg sante jigéen ñi. Donc nee nañ loolu moom musu leen a bett.
Monsieur Wade wala madame Wade?
Bu ngeen ko ci woowee rek bax boobu la.
Ah déet.
Mais daal nee nañ dafa yoroon ay jikko jigéen, mën a dàgg sante ba pare ay geste jigéen. Daan nañ ko soupçonné, mais amuñ ci woon ay preuve yu leer. Mais nag am na ci ay preuve yu leer bi nga xamante ne technicien, sànq maa ngi wax agence rek, mais technicien de la surface moo leen daal di surprendre. Après nag, waaw, si la ragaloon ñàkk liggéeyam, mu daal di leen dem boole.
Ay PP lañ.
Donc ñu daal di Luy PP?
Luy PP yo?
PV.
Ah, kan ma ko fi waxoon sax? Am na ko wax ko fi waxoon.
Limaamu baax na rek, limaamu ay ca rek fi leen limaamu jëmee xamagu leen.
Donc voilà, mu ngi noonu. Aïda, mu nekk benn affaire boo xamante ne ñu ngi si gën a commencé jaaxle, comme li aji wax léegi. Bu fekkee te monsieur Wade am na jabar, am ñaari doom.
Man loolu jaaxal na ma de amee.
Am na jabar, am ñaari doom.
Suñu leen jàppee dañ naan marié nañ, am ay doom.
Waaw, am na jabar ak am ñaari doom. Donc mu nekk benn phénomène bi nga xamante ne Vraiment man xaw ma lan la góor bëgg si moroomu góoram.
PV du am jabar.
Ay Yàlla mi ñu sax lan la bëgg seen moroom góor. Nekk leen ay góor Yàlla, ngeen takk jigéen ñi. Xale yaa ngi nii mool bay bëgg a dee baax. Xale boo xamante ne moo judd 2000 sax, bu la rombee da nga naan kii am na 35 ans. Ñiin ñaa ngi nii lamb bay bëgg a dee, amuñu jëkkër, ngeen jàpp góor ñi rek di buux. Bàyyi leen buux bi.
Yàlla dafa def loo xam ne léegi calcul bi yombatul. Boo bëggee xam doomu procureur la ak yooyu, alalu procureur, bu juddoo 2000 rek mu ngi ci 21 ans. Moom fu at mi toll rek fa nga koy baax. Moo tax xale yi 2000 yi mën ngeen cee jël fi mu toll nii.
La wallaay.
Mën ngeen cee jël. Jël leen.
Bëgg la dara lu dul góor, góor, góor.
Phénomène bi c'est désolant. Dëkk bu mel ni Sénégal, peut-être tey bu Mame Makhtar Gueye bu Jamra mi ñuy dalal ultimatum tey ci
Incha Allah.
Ci loolu.
Dina si gën a indi ay yaatal ci lu waral phénomène bi, surtout weer bii ñu nekk moom, ah, c'est catastrophique.
En tout cas, c'est
Man waxtaan gi ñu leen di waxtaanee si télé yi sax dafa ma métti.
Parce que aussi dañoo toll ci seen weer. Parce que aussi dañoo toll ci seen weer.
Non, dafa may métti.
Dañoo toll ci seen weer, te am na loo xam ne aussi day baax aussi ñu rappeler ko. Xam nga ci mois bi lañ toll. Mais day nit yoo xam ne ak volume sax laa ko mën a tuddee, doole bi nga xam ne am na ko. Léegi dem na ba commencé di centrer, parce que au delà démb ci Scrabble ñu ngi toog man ak sama benn copain. Scrabble laa la wax, mooy ñu utiliser ci application yi. Scrabble, chiffres yi sax seen drapeau moo ci nekk.
Seen drapeau.
Seen drapeau moom lañ ci def. Te tu vois très bien parfois ci football ak ni mu amee doole ak tolluwaay bi mu am. Parfois sax ñoom ngay gis ci capitaine yi ñuy takk sax seen drapeau moo ci nekk.
Ci kaw loolu it gis naa drapeau Barça barki démb ñu jël li nga xamante ne mooy drapeau.
C'est parce que seen mois la, c'est parce que seen mois la ci lañ toll. Dañoo am benn dayo bi. Sénégal nag melaguñ fi noonu, et puis nit ñi ñu ngi résister toujours, mais liñ mën ci xeex bi dañ ko yokk.
Non baaba nag, gis nga fenn rek laa du ànd.
Parce que mu ngi empiré.
Ànd ak yéen ak ñi leen di xeex. Boo waxee rek ñu ne dañoo am doole. Nan lañu amee doole? Ñoo xam ne am doole bi du ñu wanewu, dañuy làqatu. C'est-à-dire fuñ fan lañ jëlee doole? C'est-à-dire ñun ñoo leen ëpp.
Am nañ ay association de, am nañ ay kii. ay kuréel.
Non, amuñu doole. Ku am doole doo nëbbatu. Yow kan nga mës a gis mu yëkkati loxoom ci réew mi ne man moom laa?
Parce que Sénégal dañuy dóore.
Non, nëbbatu bi fii la.
Moo tax amuñu doole.
Non mais amee seen président LGBT def na benn vidéo benn jour, soo ko gisee ku la ni kii moom la, da nga naan déedéet.
Dañ lay door rey la.
Góor Yàlla bu punkal entraîné ba ne feeb taxaw ne moom mooy président LGBT yi fii Sénégal. Nañu bàyyi LGBT yi nga xamante ne dañ leen di
fi may waxee mooy Doole biñ leen di bàkkal ni
waxee comme waaw.
Ñu leen di wax ni dañ fi am.
Ñun ñoo leen ko ëpp.
C'est vrai.
Suñ ko amoon du ñu nëbbatu. Suñ ko amoon du ñu génne les moyens di fay ay nit wala di corrompre ay nit yu am tur pour ñoom ñu jëmmal leen ci àdduna bi, wala di dem ci sportif yi di fay comme drapeau yi ngay wax ni pour seen brassard ñu def ci seen couleur.
Ak musicien.
Loolu néew doole moo ko wane. Boo amee doole, soxla woo ku la dimbale, ku la jàppale, ku jaay sa tur. Donc man je pense que ne ñun ñoo leen ëpp doole. Ñun surtout ñun ñu nekk ci diine, parce que ñun réewu diine lañ, te diine moo ëpp doole lépp. Donc moo tax man bugguma sax ñu naan dañoo am doole. Amuñu benn doole, parce que loolu moo leen di yokk fit, ñu yaakaar ne dara tëwu leen. Ku wax ñu lay jéem a menacer naan dañuy tëj sa contact, dañuy nangam. Qu'est-ce que ça veut dire compte? Qu'est-ce que ça veut dire ay flow? Nañ tëj lépp bu ñu bëggee, mais mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ba ëpp doole diine wala ëpp ñu doole ñun.
Parce que loolu lañ bëgg a def ci xelu nit ñi, parce que loolooy seen liggéey fi mu toll nii. Fexe ba gëmloo nit ñi ne ñoom ils sont puissants. Ay lobby yu am doole lañ ci àdduna bi. C'est eux qui contrôlent le monde. Pour contrôler rien du tout, amoo leen benn doole, ñun kenn faalewu leen, tëj leen lu leen neex, yéen a xam.
Buñ ko tëjee sax dootuñ mën a promouvoir seen promotion, kenn dootu leen seetaan, kenn dootu leen gis. Parce que soo xoolee yenn réseaux sociaux yi, da ngay gis, damay bañ a citer, mais am na ci benn page boo xamante ne tout le temps ñoom ñoo ci nekk, ay góor yi def n'importe quoi, ñoom ñoo ci nekk, ñoom ñoo ko moom.
Ah, en tout cas TikTok daal ñeme nañ fa, te foofu lu leen neex la ñuy def te nëbbootuñu.
Nëbbootuñu.
Fii la ñuy tëjee wala?
Fii si, fii la ñuy tëjee, Aïda, balaa di benn jour.
Am so xaw ma Laye Fall, anniversaire yi jotuma ko. Anniversaire dafa mel ni amul tey. Ah.
Ah, kon dañuy souhaiter joyeux anniversaire natif du jour yi rek.
Waaw, tey ñu souhaiter ñi kii.
Waaw, moom man dama fàtte woon démb. Vicky Hair.
Hair, waaw.
Vicky Hair.
Vicky Hair. Vicky Hair.
Ah, da ngay rattrapé wu.
Ah.
Xeer la rek.
Damaa xam nu Voilà, donc Vicky, bon anniversaire à toi, fan bu gudd, wér gi yaram, Yàlla boole la ak njaboot gi ak borom kër gi ba ay abadan, incha Allah.
ñu sànni buñ téyee fi am xeer la rek.
Incha Allah.
Ah, man damay anniversaire.
Mooy sama goro nag.
Am nga anniversaire?
Bu ngeen ko yëguloon ngeen yëg ko léegi.
Anniversaire.
Kañ mooy sa anniversaire?
Sérieux? Ah, anniversaire de mariage yow ak am.
Xale célibataire laa.
Ah déet, yaa ko am si
Su ma wàccee mu fasee ti wax kenn xamul lii la wax.
Waaye am nga sa sëñ Bas.
Waaw kay, sama sëriñ Bass Abdou Khadre boobu moom pik ak peel baag moom. Wax dëgg Yàlla.
Kon donc loolu leer na, Omzito kon yow xam ngeen dañ lay nax. Dañ lay nax, Omzito jàpp ci dara.
Sama chéri la.
Am si léegi.
Sama chéri la.
Caabi Caabi coffre-fort la koy jox.
Omzito jàpp ci dara.
Caabi coffre-fort la koy jox, caabi coffre-fort. Baax
Waaw, baax na.
Yéen ay seytaane ngeen. Zito, yaay sama chéri.
Waaw.
Kon leer na léegi.
Waaw, VAR tamit.
Ok, Fatou Seck, Fatou Seck, joyeux anniversaire. Limamou Laye nee na Fatou Seck tey la anniversaire.
Fatou Seck.
Fatou Seck, joyeux anniversaire de la part de Limamou Laye ak waa Bët Set yëpp, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire.
Ok, bon anniversaire Fatou Seck.
Joyeux anniversaire.
Nga xaw a moytu limaamu nag, moytu limaamu.
Waaw, Fatou na dund, na am xéewal, na am lépp loo xamante ni kon dina tax daal nekkinam gën a ñoŋ. Yàlla na ko yàgg di féete ak ñëpp ñi nga xamante ni natif du jour lañu. Kon fii la ñuy rek daal di yemale, waaye tàggoo bi yaa mujjee ñëw, waaye yow laa njëkk a jox ko tàggoo.
Bon, ba demee.
Bu tardé de, affaire mairie bi bu mu tax nga ñuy kii. Allez, madame Beuz.
Waaw Aïda, c'est toujours un plaisir may bokk ak yéen plateau bi, di am mbégte ak contentement, di remercier également suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo scotché woon depuis 8 heures, di leen jox dig daje rek ba demee incha Allah ci yeneen i buzz.
Alors Babacar.
Ayca, voilà, donc am na mënoo ma bàyyi.
Bari laay gisagoo leen dara, kii sëriñam bi daa aay de, dina leen liggéey yéen ñëpp.
Ba suba incha Allah.
Xam nga ne dafa ñàkk a toog fii tey moom.
Yaa dem naan da ngay xëccoo ji mairie.
Ñi doon toog fii ana ñu, ñi doon toog fii, ñi doon toog fii ana ñu.
Yaa demoon naan da ngay
Jël na seen place, jege ma nii, jékki-jékki wàcce ma jël. Comme si bu yow nga jël say matuwaay, di nga xëy bés mu commencé di riche. Ay dem benn sëriñam bi dafa ay caaxaanul de.
Voilà, donc jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah.
Yàlla Yàlla àtte Incha Allah.
Xanaa man ma leen di jox dig daje ba jeudi incha Allah rabbi ci beneen bout du fil.
Kii de ba ayu bés ba ayu bés lay ñëw, xanaa di nga ko bàyyi ak bésam bi, xanaa di nga ko may jàmm mu ñëw.
Di nga may li waawu laay lu mu wax.
Liggéey nit ñi rek.
Man nag kon dama leen di remercier yéen ñu doon suivre. Gis ngeen ko tey, maa géré à sa place, xam nga jàppale ko comme que mairie bi caution beeg yooyu yëpp ñu ngi koy wër. Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun, ñoom Limaamu Laax yi, Samb, Teresa, David, famille bu kon ki nga xamante ni moom mooy futur maire bu Sébikotane bi, yéen ñëpp nuyu naa leen. Naa si fresh, waaw, yéen, waaw, ñoom ñëpp.
Moo indi benn jafe-jafe.
Ak Mouhamed TTG, Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
parce que mu ngi wër.
Kon di leen jox dig daje ce soir à 17h incha Allah. Mame Makhtar Gueye Jamra dina fi teew. Ñu war a waxtaanee lépp lu jëm ci LGBT yi ak ni ñu gisee proportion bu mu am ak lawaay bi. Lépp tey am ci ultimatum à 17h incha Allah. Di leen jaajëfal mbokk yi ñu doon teewlu.